Kër gu nekk benn saaku ciment. Yaakaar naa pour ñu tabax mbaar mi ci kaw, def ko jàngukaayu Alxuraan, du nekk loo xamante ne jafe-jafe lay doon. Kon bu fekkee ne am na ay ndaw yu xalaat xalaat boobu te fekk mag ñi jiitu woon leen ci, kon sotti si la ak def si. Ki bëgg ku ko wéttali ak ki bëgg fu mu fanaan, yaakaar naa tëjal bunt bi di leen boole. Kon ànd ak loolu, ñu jox koo xam ne rakk la ci Imam Talla Mbaye, di Moor gën a Mbay. Ci français lañ ko bind nag moo tax. Kon moom Alxaaji Moor gën a di rakk ci Imam Talla Mbaye mi nu jagleel grand prix bi, moom la ni jox kàddu gi, incha allahu rabbi mu am kàddu yum si yëkkati.
Ñu jéem a wax rek ne wax mbooloo sax du suñu habitude, waaye daañu jéem a wax parce que njaboot gi bu ñu taxawee nekk suñu njaboot, ñu teg ma ci kanam ne kilif maay seen kilifa, faaw ma jéem a wax. Mais Baye Talla xaw mu ci moom lu bari. Oustaz ba léegi jóge fi léegi, li mu ci xam xaw ma ko, te yéen waa ñàgg sax li ngeen ci xam xaw ma ko. Waaw, mais Yàlla dafa def nag mag moom ñoo bokk bàyyi, ñoo bokk sax turandoo. Baye Talla Mor Kani la tudd comme man, Mor mooy Talla, ñu di ko wax Baye Talla, mais mag moom ñoo bokk turandoo. Suñu ñaari baay bokk benn baay. Ay jarbaat ma ngi nii toog, mook seen yaay bokk benn baay, dégg nga. Mais ñun ñëpp daanaka suñu xam-xam barewu ci, parce que Baye Talla bu mu jógee Cambérène, man jubu Cambérène la jóge ñëw fii ñàgga, mais boobu juddu, parce que benn bi fekk naa ko fii muy jàngal ay mag fii booba temps yi yëpp amu fi. Muy jàngal ay mag, mu di ma laaj samay tur yi mag la may laaj, di ma laaj samay tur yi mag, ma ne ko ñu nga fa ba yàgg, mu ne ma ana sama yaay diw, muy suma yaay. Mu ne ma ana sama yaay diw, mu ne ma en 1945 boo fay jógee dafa ëmb ba diis. Ma ne ko ah, mu ne ma boo fay jógee dafa ëmb ba diis, ma ne ko man la ñu ëmboon. Mu ne ma ah, mag ñëpp xoolaat ma, mag ñi fi toog yëpp xoolaat ma ne ko ah, sama yaay mënul jur ci benn at ñaari yoon, te man maa juddu 45, kon man la ñu ëmboon. Parce que Baye Talla boobu léegi gisuma la, xamuñu la, xamuñu yaa ngi ñàgg kii rek, ñàgg ak Cambérène du dara. Ndeysaan mu ne ah, bu ma yëgoon de du ma ko laaj. Ndeysaan, mais Baye Talla baayam la nur, jotul sax baayam, puisque Baye Talla xaw ma ko au fond comme dëkk waa jëlee xamee, parce que yéen a dëkk ak moom, waa ñàgg yéen sax ci boppam lu fi xale tuuti tuuti li ngay xam ci Baye Talla waruma ko xam. Am na lu ma ci xam nag, waaye li ngay xam ci Baye Talla, parce que man dëkkuma ak moom, très rare laa fi ñëw, mais kee la mu wax ci moom mënu ma ko wax ci moom, keneen mënu ko wax ci moom, dégg nga. Mais Baye Talla jotul papam, ndax papam daan na ñëw suñu kër bi muy xale Cambérène, fa Baye Talla jóge ñëw fii. Baye Talla ñëwam fii du waa ñàgg ñoo ko sàkk, du moom moo fi ne, Yàlla moo ko fi affecté mu ñëw fi. Yàlla suñu borom moo ko affecté. Waa ñàgg xamuñu woon kan mooy Baye Talla ba ñëw ñàgga. Baye ñàgg xam Baye Talla xamul woon fu ñàgga féete, mais nangu naa ci sama mag, sama taawu baay, ndax sama tool yi baay la daan dem Cambérène, mais nangu naa ci sama mu ne Baye Talla bu Musaa génn ci biir kër gi jëm tool, tool yaa ngi woon ci fi tollu HLM Las Palmas bu Géejawaay. Bu Musaa génn ci biir kër gi, téere alxuraanam lay yor, te bu génnee kër gi ak géej gi benn la, day juuru ci géej gi, ndax bëggul bëtam tegu ci lu ñaaw. Wallaahi bëggul dajeeg lu ñaaw. Bu jógee ci kër gi rek day juuru ci géej gi, day dox di dox di dox di dox ba tolloog Las Palmas Géejawaay, jéggi dugg dem ci tool yi. Bu jógee ci tool yi noonu lay juuruwaat ñëwaat ba tolloog kër gi yéeg. Mais foo ko fekk téere baa ngi ci loxoom, foo ko fekk téere baa ngi ci loxoom. Bi mu ñëw ñàgg itam, moom Talla Mbaye ci boppam moo ma ko wax. Bi mu ñëw ñàgg gi, ba mu jógee dafa gàddaayee Cambérène rek jëpp juuru géej. Dafa doxa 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 dox dox ba jóggi ci beñ bi muy ñàgg. Moo tax ma la waa ñàgg woowuñu ko, moom ñëwulu fi boppam, Yàlla moo ko fi indi. Dafa ñëw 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 ba tolloog ñàgg, ñàgg la toll, xamul sax ne ñàgg la tolloon. Dafa jéggi rek, dafa jéggi rek ñëw muy ñàggam, maanaam dafa jéggi rek yam ci comme ni ma la ko mën a waxee tey Dafa mën a jóg def jéggi rek yem Lac Rose, waaxu dugg Ñàgg. Donc joxe boppam Ñàgg, Ñàgg wootulu ko. Wax dëgg Yàlla, mun nañu wax lu bare bare bari ci moom, mais li nga xam ne moom la ñu am lu ñu wax daal, man ak sama njaboot, di samay jarbaat, di samay doom yi fi nekk, muy see ay doomam, ñu ngi gërëm waa Ñàgg ak yëpp, parce que xam nañu bu baax a baax a baax ni ñu téye Baye Ñàgg, Baye Talla. Xam nañ ci lu bare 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 bare, parce que ñoo ko daan jël si fii di ko yóbbu Pal. Mosuñu ko woon nangu. Keroog ba ñuy dem, borom dëkk beeg yëpp dañu yebal ndaw ne ko garde ka, ndax dañ ko bëgg a nangu. Te boobu temps bëgguñu ko nangu, waaye dañ bëgg rek mu delluwaat Paal, nuyoo ji waa Paal. Parce que Baye Ñàgg, Baye Ñàgg kenn mënu ko woon xëccoog waa Ñàgg. Nii mu des a Ñàgg rek la woon des Ñàgg, te li mu des a Ñàgg ñun amuñ ci rëccu. Moom ma ngi fi, ay rakkam yëpp wala magam ñu ngi fi, magam bu jigéen di ngi fi, rakkam bu jigéen di ngi fi. Waaw, Baye Ñàgg daal ñun wax dëgg Yàlla moom moo noonu Baye Talla ngoogu lu bari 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 xaw ma ko ci. Ay nag jarbaatam a ngi nii toog. Kenn xale yi nee nañ ma jógal fecc rek, faaw moo jóg fecc, waaye daal mënumaa fecc dara, wax dëgg Yàlla, ngeen baal ma. Maa ngi jéggalu ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, jërë ngeen jëf.
Mu ne kër gi Sëñ Talla demoon na ba nga xamante ni buy dem tool, comme ni ko rakkam ji waxe, téere bi la yor. Sëñ Talla bu masaana bay du yor, du am dara ci mbay mi ndax njàng. Benn bis la bay ci toolam bi, nawe ji jóg ba toll nii, mais bi mu buddee nawe ji nii la toll, mu ñëw saam ko fële ni bàyyi naa mbay tey. Ñu ni ko: "Sëñ Talla, lu tax nga bàyyi mbay?" Mu ni: "Mbay mënuma ci am dara." Ñu ni ko: "Looy am?" Mu ni: "Yàlla, Yàllaa may yor." Keroog la bàyyi mbay, nekk ci alxuraan. Sëñ Talla masul bay lu ko dundal ndax alxuraan. Kon nag gone yii di jàng alxuraan, bu ñu jàppee ci alxuraan li Sëñ Talla amoon, danañu am lu ko am, lu ko raw, wala ñu am lu ko ëpp. Sëñ Talla ku baax la woon, ku mënoon a jàngale, ku xamoon àdduna, comme ni ko rakkam ji waxee. Sëñ Talla dem na fu ne. Man sama xarit la woon, dañ daan waxtaan. Bi nu doo xale, comme Mbay la sant, ma sant Wàdd, dama daan tooñ naan Sëñ Talla la jox Talla Mbay, Talla di ko baral quoi. Waaye su ma mësaan a ñëw rek, su ma séenee daal ni ma: "Am nga, am naa dépasse la nga ma daan wax, moom nga ma defal tey, Talla la nga ma." Kon nag Sëñ Talla, li ñu ko mën a waxal daal, nitu Yàlla la woon daal, ku am diine la woon, ku xamoon alxuraan la, ku xamoon àdduna la aussi. Dafa xamoon àdduna. Ni ko Alaaji waxee noonu moo xamoon. Man sama baat moo dee ba wax ji, wax naa Moussa waxal ba tàyyi, mais Moussa lànk na, bañ na wax. Moussa mais sama rakk la, mooy sama caatum yaay, tudde na ko doom, mu ngi ci kër gi. Talla daal, li ñu ko mën a waxal mooy Talla sunum Talla, Talla taalam Ñàgg la, Talla taalam waa Sénégal yépp la. Xamuñu ko nag ba mu dem. Xale doomam yépp ci kër ga lañ juddoo, xaleem yépp kër ga lañ juddoo. Mu doon aarifu alxuraan. Damay wax ni Alaaji, mu ne ama ni ko alxuraan, pour nga jàngal xale yi alxuraan pour ñu xam ko, jarul jàng saar yi sore de, jarul jàng Ali Imran, jarul jàng Yaasin, jarul jàngal dara. Gis nga gone yi pour àdduna, pour nga xam, pour gone yi xam ak àdduna bi, ñi nekk ci jamono ji xam lu Yàlla di wax. Saar bu sore sorewul, mu ngi nii jege lool ci suuf, ci saari alxuraan yi. Jege na lool, ku ne war na ko man. Kooku bu ñu ko firiloo nit ñi, ñépp gëm Yàlla. Wal asri innal insaana, bu ñu la ko firilee, Yàlla du caaxaan de. Suñ ko firilee doomu aadama yi, te sorewul de, ñépp jàngal seen doom yi. Kon nag Sëñ Talla, li ñu ci doon wax rek, seeral ko, wan ni ko Talla taalam Ngànjool la, waaye taalam Ñàgg la. Danoo mënul bañ a wax rek, waaye Sëñ Talla, li nu xam ci moom, nit ku baax la. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Bisam bii daal, Yàlla na ko jëriñ fa mu jëm. Gone yi ñu ko tuddee itam, Yàlla nañu dem ba, macha Allah daal, ni ma ko mën a waxee, góorgóorlu leen. Gis nga jamono léegi ji, ku yebu jàngal nit ñi alxuraan de, tubaab yaa ngi ñuy nax di ñëw de, di yàq suñu société bi. Li ñu naan fast track la xawma, su yeboo ñuy jàngale gaaw ci loolu.
Jàngal gone yi ñu xam dara. Gis nga ko, gone ku xam alxuraan, man de France laa nekk, waaye kenn mënu maa yóbbaale. Waaw, am na ñu ma tubaab yu ma bokkoon di liggéey, su ma dee julli dañ naan ma julli connerie la, connerie la, wallaay connerie. Waaye fa ma nekkoon dañuy dem ba bu heure bi jotee, bu ma julliwul sax ñu ne ma Wàdd, il est l'heure. Mais lu ko waral? Jël sa kii yitte rek teg ko fi nga jëm. Su ma tardé benn minute sax ñu ne ma Wàdd, il est l'heure. Waaw, su ma taxawee ni Allah akbar, su may taxaw dama leen daan ñaawal naa Allah akbar, ba mu jàgg nañ naa Allah akbar. Waaw, nit nag fu mu nekk xool ci boppam, xool mooy wax, làmmiñ day jottali, làmmiñ day jottali rek waaye du wax. Li ci xol, Alaaji mële ba muy wax xolam la waxe waaye waxul làmmiñ. Sa bopp buy metti, sa bopp du ko wax de, sa làmmiñ wi moo koy wax. Sa tànk buy metti, sa tànk du wax, sa làmmiñ ñi koy wax. Sa biir boo xiifee, sa làmmiñ ñi koy wax. Làmmiñ mooy jot, làmmiñ day jottali rek waaye xolay wax. Kon nag defar leen xol yi te góorgóorlu te gëm Yàlla nag, gëm Yàlla ak yonent bi.
Yal na Yàlla fay leen. Sëriñ Talla dey, wax dëgg Yàlla, man de am naa tuuti lu ma xam ci moom, am naa lu ma mag ñi wax ci moom. Am naa lu ma xam ci moom, am naa lu ma mag ñi wax ci moom. Mag ñi nee nañu ma Sëriñ Talla bi mu jógee Paal, dox bi muy dox ba ñëw Ñàgg pour liggéey si, dafa fekk ne wër na région de Cap-Vert ba mu jeex. Lan la doon wër? Yàlla defoon na muy nit koo xam ne xam-xam sàkku ko moo yitteem. Cap-Vert li mu fi doon wër mooy boroom xam-xam bu ku ñu fu mu sax ne bari na xam-xam, day ñëw toog ci sa wet nga jàngal ka ba li nga xamoon jeex, mu dem seeti keneen. Ki ma ci xamante ne mën naa koo tudd ci benn dëkk mooy bàyyeb Lamine Seck ca Mbaaw. Kooku Issa Ndiaye moo xam tur wi, man xawma ko, waaye moo jur Lamine Seck. Lamine Seck bu mag boobu moo di premier oustaz ci daayiratul Mustarsidiina wal Mustarsidaat. Baayab Lamine Seck jaay jàngal na Sëñ Taala. Yàlla dogal ma aye fii tour coordination fii ci Ñàgga, fii mbaar mi nekk tey. Lamine Seck boobu xamante wala ak Sëñ Taala bu ndaw, mu ñëw fii di waxtaane tuur bi. Moom Lamine Seck bu ndaw boobu, bi mu waxtaanee ba pare, tuur bi tas, Sëñ Taala ne ma: sa tuur bi nga amoon fii tey, ki fi waxtaan si fii ma nekk ci Ñàgg ba Mbaaw, ku ko ëpp xam-xam amu fi. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma baayam jàngal na ma, baayam alim la woon, jàngal na ma. Ma ne ko waaw, lu tax? Mu ne ma dama bi muy ñëwee di waxtaan la ñu mën a góor gi xaw ma nan ca Mbaaw moo jur xale biy waxtaan. Nu xamoon nun ñi, man maguma, duma mag, yàgguma. Waaye li ko Cap-Vert, dama ne dañ doon wax mag ñi ñu fekkoon dañu wax ne région de Cap-Vert ku gën a am, ku ëpp Sëñ Taala xam-xam xamuñu ko. Mag ñi fi nekkoon ñoo ko doon wax, ñu ne région de Cap-Vert ku ëpp Sëñ Taala xam-xam gisuñu ko, xamuñu ko. Ñàgg nag bu ko fi liggéey indee tam, kon mbay ma la kam ni ko Alaaji Maas waxe dëgg la, mba jariñoowul mbay, mënul woon a bay. Nekkoon na ci penku ku ñuy wax Alaaji Mamadou Wàdd. Kooku tam li mu amoon ci xam-xam Sëñ Taala jël na ci. Sëñ Taala li ma xam ci moom tam, man fi muy terminer li Alaaji Jang wax, kenn ku ci ne la nga xam ci moom rek ngay wax. Li Alaaji Jang wax doy na.
Alaaji Jang wax na li ko tax di firi ci jàkka ji. Man tam dinaa wax li tax may nodd ci jàkka ji. Dama toog ba yàgg, ma dem ci moom, ma ne ko: "Góor gi," mu ne ma, ma ne ko ca këram, ma ne ko: "Man de damaa bëggoon a nodda ci jàkka ji, dama ma di la laaj comme yaa imaami ratib, li nga ci xam nga wax ma ko. Soo ma mayee ma nodda, ma nodda, soo ma mayu ma nodda, ma bàyyi. Waaye nag balaa loolu mënumaa nodda de, dama bëgg nga jàngal ma nodda ba ma mokkal ka nga soog ma yebal, fekkee nangul nga ma." Mu ne ma: "Ak lan?" Ma ne ko: "Ak Jawharatul Kamal. Damay wiide salaatul fatiha, mais mënumaa tari, mënumaa jàng Jawharatul Kamal." Mu ne ma: "Dina jàngal yaar yépp." Mu jàngal ma nodd ba ma mën a nodd. Mu jàngal ma ba ne ma noddal, ma nodda ci kanamam. Mu ne ma noddaatal, ma nodda. Mu ne ma noddal, ma nodda, mu ñetti yoon. Mu ne ma nodda mokk na, aca nan dem ci Jawharatul Kamal. Mu di ma jàngal jawaara, di ma ko jàngal ba yàgg mu téye ma ko ci war na ma firil, na ma taril Jawharatul Kamal. Ma tari, mu ne ma tariwaatal, ma tari, mu ne ma tariwaatal, ma tari, mu ne ma mokkal ma. Daal na ma léegi demal ci jàkka ja, boo demee nga ne Alaaji Asan Jóob maa la yebal pour nga nodd. Mooy bilaalab jàkka ji, maa soxna Jóob toppa ci. Soo demee nga ne ko maa la yebal, mu bàyyi la nga nodd. Ba ma ñëwee, ma fekk Alaaji Asan toog, ma ko sëñ Taala nee ne moo ma yebal nga bàyyi ma ma nodd. Ah, nee na nag li nga ci xam nga wax ka. Mu ne moom jàkkaam mooy ilimaami ratib, bu la yebalee pour nga nodda, kenn du la tere, kon toogal fii ngay nodd.
Ci turu Mouvement Juste National, waaye rawatina ci section Tivaouane Peulh Niaga, Cheikh Ousmane, tafaddal.
Unzila fihi alquran hudan linnaas. Aywa, maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, di nuyu suñu magu dëkk bi, kilifa dëkk yi yépp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk fan yi, yokk weer wi, incha Allah. Di nuyu aussi jigéen ñi nga xamante ni ñoo fi teew. Donc ñun, yaakaar naa El Hadj rek mënoon naa wax ci turu mouvement bi, mouvement Juste bi nga xamante ni section Tivaouane Peulh Niaga. Yàlla def année bi Tivaouane Peulh Niaga nekk ak section. Mouvement Juste nag dafa rassembler ay ndaw yi nga xamante ni da leen di gunge pour ñu mën a xam seeni diine, mën a xam aussi seeni aduna. Alhamdulilah, di gërëm aussi ñoom El Hadj, ñoom Duudu ak ñi nga xamante ni ñëpp ñoo xamante ni ñoo ngi ci section bi. Vraiment ñi gis seen liggéey. Di rafetlu aussi li nga xamante ni moom moo am tey, mooy li nga xam ne organisé nañ ko di récital Coran. Loolu dafa nekk li nga xamante ni dañ koy rafetlu bu baax a baax ñun en tant que ñu fi teewal mouvement Juste. De aussi di ñaanal suñu papa yi ak suñu yaay yi nga xamante ni ñoom ñoo leen encadré ba journée tey bi mun a am, parce que loolu aussi dafa nekk fi nga xamante ni yëkkati li nga xamante ni moom la Yàlla suñu Borom bëgg ci àdduna, mooy ñi jàng téereem bi. Alhamdulilah, xale yi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla def leen ay magum lislaam, Yàlla sàmm leen, sàmm seeni ay wayjur, sàmm aussi ñi nga xamante ni ñooy seeni ay sëriñ. Di rafetlu bu baax jotaay bi, di wax ne rek yal nañu Yàlla nangul ñu suñuy weeru koor. Aywa, haza, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.
Allahi wa barakaatu. Waaw, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam boobu ci weer wu màgg wu barkeel wi di sangu weer yi ci at mi yëpp. Nuyo boobu di nuyo waa àdduna ak waa aljanna. Li mu làmboo ci yërmande ak barke ngëneel, yal na ko Yàlla wasaari si jaamu Yàlla yi ci dëkk bi yëpp. Nangul ñu suñuy koor, nangul ñu bépp jaamu Yàlla buñ ci taxawee, te laqal ñu ko fu yàq yeggut, ba bu ci saay-saay bi am mën-mën, ndax jëf danay yàqu ginnaaw bu mu sellee. Te yal nañ ko àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin, fekkee yi ciy toppaat ba li soob Borom bi subhaanahu wa taala. Ginnaaw bi loolu wéyee, mbokki jullit yi, man la Yàlla nattoo ñu jox ma kàddu ci lu bette pour ma wax ci mbooloo mi nga xam ne Yàlla def na nattoo ñu ko, nattoo ma ci, ma bokk ci, di mbooloom Jamiyatu Salaf. Ni ñu koy waxee salaf nag, am naa baat bi am ñoo xam dañ koy xaw di ragal, waaye mooy ñu jiitu rek, ku la féetee mag jiitu rek, kook salaf la. Comme suñ mag yi ñu xamoon ci Sénégal ak yi ci jiitu ila axiri ba jëm ca kaw, salaf la.
Salaf nag, buñ ko waxee ci suñu jamiya bi noonu ci wolof, mooy ñu bëgg a ànd ci dëgg, ci dëgg goo xam ne Alquran la ak sunna, fas ci yéene dox seen xarakaat yépp. Loolu rek la. Yàlla def nag ñu jox ma kàddu yi, xam naa moo bëgg a wax ci seen mbir. Ñu nekk ci dëkk bi nag, Yàlla dogal ñëpp wala boog ñu ci gën a bari nekk ci di yëngu ci wàllu jàng ak jàngale. Ma nekk ci kenn ci ñoom. Fas yéene itam tasaare daawa bi ci kem suñ kattan, fépp foo xam ne mun nañ ko fa yeggale ci suñ làmmeñ ak suñ jëf rek. Di ñaan Yàlla itam mu barkeel ko te nangul ñu ko foofu, incha Allah. Jamiya bi nag dafa am relation ak mbooleem xarakaat yi fi nekk di yëngu ci lislaam. Benn lañ, di xelaatandoor, di dóor, di bàyyi. Di ñaan Yàlla itam mu nangul ñu loolu. Kon loolu moo nekk kàddu yi bu soobee Yàlla, incha Allah. Di ñaan itam jamiya bi, mouvement Juste bi nga xam ne ñoo taxawee lii, nga xam ne taxawaay gënu ko rëy ci kaw suuf. Dañu naan bépp jullit taxawaay bu mu fiy def, bu dul bii rek, bii la gën a am doole. Comme ni Borom bi subhaanahu wa taala gënee lépp lu dul moom, noonu la kàddoom yi gënee lépp lu dul moom. Kon ñi koy jàng itam, nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala nee na ahlullahi fil ardi hum ahlul quran wa xaasatu. Tey dañ naan bu fekkoon tey ku fiy jóge, kuy jógee fa mu nekk la di ñëw, bu ñëwee ñii ñoo koy dalal, ñooñ alquran ñii. Kon loolu lu rëy la, mbokki jullit yi. Ci kaw suuf ñi fi gën a saf Borom bi subhaanahu wa taala mooy ñooñ alquran ñii. Kon ñoom itam dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla def leen i mag, mag ñu dund lislaam bu suñu Borom gërëm. Mouvement bi nag dañ koy ñaanal ak avancement ci lépp loo xam ne rek yiw la, ak mën-mën, ak i xelaat, ak lépp luy tax mu jëm kanam rek. Ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu jàppandalal leen ko, ndax itam njëriñu dëkk bi la, te loolu lu yomb Borom bi la subhaanahu wa taala, moom lottul ci def dara. Bu loolu wéyee itam nag, ñu ngi ziyaare magu dëkk bi yëpp, di leen nuyu, di wax ne ñu ngi ci seen ron, ñu ñuy ñaanal Yàlla ndimbal ak tawfiq, te di ñu jàppale, di ñu jàppale, ndax lépp lu xale di def, surtout jamono ji nga xam ne xale yu ci bëri dañ cee ëpp expérience mag ñi, waaye mag moo ëpp xalaat bu sell. Lépp lu ñuy def dañuy sàkku ci ñoom, ginnaaw bu Yàlla jiitoo, ñu bëgg ñoom ñu ñaanal ñu ci Yàlla loolu am ndam ak réussite. Yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam a kanam. Di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, di jéggalu mbokk jullit yëpp. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xam naa kàddu gi ñu jox ci turu jamaa bi, man moom damay wax ci beneen anam boo xam ni xëy na boobu mooy ëpp njariñ, ndax bu ñu seetloo ñun en tant que ay jullit, dañ naan ñii ay ibaadu lañu, ñele ay murid lañu, ñele ay tiijaan lañu, ñii ay xaadir lañu, ñele ay salafit lañu. Ma wax ni loolu, mbokk yi, ni mu mel, pour ñu xam nan lañ koy dunde, dafa mel ni rekk benn dëkk, dafa mel ni benn dëkk. Dëkk bi ñu xàjjale ko ay quartier. Gis nga, waa quartier bi bu ñu dajaloo, dañuy waxtaane lu aju ci wàllu quartier bi. Te quartier bu nekk am nga sañ-sañ waxtaane li aju ci sa wàllu quartier. Gis nga, loolu mooy kuréel yi ngay gis. Waaye quartier yooyu yépp nag, bu fekkee dañoo daje, quartier yépp daje ci pénc mi, bu boobaa dañ ni kenn ku nekk dencal sa wàllu quartier, ñu waxtaan ci liy defar dëkk bi. Gis nga, mbokk yi, kuréel yi nii la mel, walla nii la war a doxe. Ndax tiijaan yi bu ñu toogee mën nañu waxtaan ci seen ak tiijaan, ibaadu yi bu ñu toogee ñoom mën nañu wax ci wàllu ibaadu, murid yi bu ñu toogee nañu wax ci murid. Mais bu ñu dajee ci pénc mu mag mi nag, kooku nañu fa waxtaane Yàlla ak ab yonantaam dong. Ndax bu boobaa ibaadu bi daf siy gis boppam, murid bi gis ci boppam, tiijaan bi gis ci boppam, xaadir bi gis ci boppam, salafit bi gis ci boppam. Bu ko defee ñu bañ a jàpp tur yooyu comme loo xam ni daf ñuy xàjjale ñun jullit ñi.
Jàpp ni ay jumtuwaay la rek yoo xamante ni ñun ñëpp li ñu intéressé mooy defar dëkk bi, ndax bu quartier yëpp àndee baax, dëkk bi day baax. Kon kenn ku nekk kuréel ba nga nekk, boo fexee defar oote jëmale ci Yàlla, bu ñépp jubee, bu boobaa islaam rek moom moo siy bénéfice. Kon noonu man jàpp naa ni noonu la ñu war a dunde kuréel yi nga xamante ni bii mooy am, te loolu dafa am solo ñu xam ko, ndax tey dañu dem ba tur yooyu boo ko tuddee ci ñenn kanam yi, nga ni kii salafit la wala nga ni kii ibaadu la, ñu tàmbali di am benn bët bu ñu lay xoolee, te fekk ni fàtte nañ ni am na lu ñu boole, te li ñu boole moo ëpp solo li ñu teqale. Ndax buñ nee lan moo ñu boole, ñu ne Yàlla. Lu ñu boole, ñu ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Lu ñu boole, ñu ni julli juróom yi ñoo ko bokk. Weeru koor wii ñu nekk tey, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Li nga xamante ni bii mooy alxuraan bi ñu fi doon jàng, benn alxuraan la, du ñaar, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Li ñu bokk bëgg ñun ñëpp mooy aljanna, mooy ngërëmal borom bi. Li ñuy bokk ñun ñëpp di ko daw, di ko ragal, loolu mooy safara. Benn Yàlla moo ñu moom te moo ñu bind. Benn diine la ñu tënku ñun ñëpp, mooy islaam. Mbokk yi, lii bu ñu ko xësee gëm ba pare nag, te mu boole ñu ñun ñëpp, ñu wëlbatikuwaat ay tur di ñu tàqale ko, dafa mel ni dëgg-dëgg xamuñu lan lañ nekk. Gis nga, kon man foofu laay joyale sama waxtaan pour xajoo bi gën a mën a am ci suñu biir. Kenn ku nekk la nga gëm nga gëm ko, la nga wuuteeg sa moroom nga jàppal ko ci ngànt. Loolu mooy tax dund gi mën a ñoŋ, loolu mooy tax ñu mën a nekk ci jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xam ne ak mbootaay lan def di yëngatu ci wàllu diine, ñu woo ci sunu yaay Fatou Ndiaye, mu yëkkatu kàddu ci turu mouvement des femmes, nga xamante ne seen amira muy yandaab. Ñu leen di ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm leen, aar leen.
Di sant yaa ndaab, képp ku manqué foo man di ne, yaa ndaab dina wër ba andiwaat ci jamaa bi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Yaa nanu yàgg jiite, Yàlla yàgg ko sanu kanam. May sant xale yi. Alxuraan ku mu nekk sa dënn, ku ne lu nekk mën na la kaa wax, waaye yàgg yàgg jub rek. Alxuraan rek mooy waa ji. Lu nit jàpp si àddina lu alxuraan jàppoo dara. Alxuraan kese moo fi ne, te ëllëg tamit moo fiy ne. Kon nanu jànge alxuraan, jàngal sanuy doom alxuraan. Yonent bi nee na képp ku ne sama baay jàngal ma woon alxuraan, nee na Yàlla dalay jox doom di la xool ba xam ndax di nga dugal doom ja alxuraanam déet. Boo dugal doom ja, mu ne kii da doon wax rek, ndax Yàlla jox na ko doom te dugal ko alxuraan. Kon réccu bi amu fi. Nanu jàng alxuraan, nanu gëm sanu bopp, nanu góorgóorlu, xam ne diine rek moo am solo. Lépp lu fi nekk lu dul diine amul solo. Nanu góorgóorlu bu baax a baax. Ñuy sant yaa ndaab bu baax a baax, di sant oustaz Aza Dieng mi nga xam ne moo nu xaalal yoon wi ba nu mën a jàng. Wasalaam.
La si imam Talla Mbay, jarbaat la fa, doom la fa, lépp la fa, mu yëkkatal ñu ay kàddu rek ñu tëjee si moom.
Jamalo. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ma dellu di sant Yàlla subhaanahu wa taala ak sama ñaari waajur, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, samay ñaari waajur. Waaw, may nag dellusiwaat nag di ñëw di gërëm waa ñàgg ñépp, ndax dañ ñu defal lu rëy loo xamante ni ñun ñoom ñu ngi sargal Baye Talla, waaye ñun dañuy sargal waa ñàgg, ndax waa ñàgg amuñu seen fay. Ndax bu demee ba Baye Talla génn àdduna, mënoon nañu fàtte Baye Talla, waaye fàttewuñu Baye Talla, fàttewuñu njabootu Baye Talla. Li waajee wax sànq, mu ni dafay def témoignage ci Baye Talla, ndax bi mu bëggee tëj waa ji mu tibb suuf jox ko, daf ma fàttali lu bari. Muy Talla Pooñ, fii la nekkoon, jóge Tëngéej, suñu kër la luye woon. Man Baye Talla sama nijaay la, mook sama yaay ñoo bokk benn baay. Dama daan ñëw di ànd ak sama yaay bu ñëwee Tëngéej, jóge kër Sàmba, dama daan ànd ak sama yaay ñu ñëw di seet si Baye Talla. Boobu oto bareegul, dañ daan jaare yoonu Njaxiraat. Bu ñëwee ba croisement dañuy taxaw ba sonn, du ñu am oto, dañuy mujj dox ñëw di seet si Baye Talla.
Kon loolu yàgg na. 85 bi Talla Poñ ñëwee fii, ñuy lotissé Lac Rose, Talla mu ni moom amul lu mu jënde cantine bi pour kii, dafa ñëw wax ak Baye Talla. Nee na Baye Talla tibb suuf jox ko. Ngeen baal ma ci kàddu yi, ni ko ni ñuy rombe ginnaaw kër ñiy lotissé, bu ñëwee noonu la ñuy rombe sa fi place. Talla nee na li ma ko def yëpp sama fi dal, ma def li ma Baye Talla wax, ñëw toog. Effectivement, ni mu ko waxee woon noonu la ñu rombe palaasu Talla. Talla Poñ ñëw kër ga di nettali loolu sama benn doomu tànt, daan nekk: "Awa, man dama gis paa bu doy waar ñàgg, paa boobu wàlli yu la." Bi mu waxee ba daaneel, man ko: "Talla, kooku sama nijaay la." Mun ma: "Waaye toppal fële, kooku xamoo ko, kooku mënoo ko xam." Ma ne ko: "Xam naa ko, sama magu yaay la, mook sama yaay ñoo bokk benn baay." Mu ne ah. Ma ne ko: "Ma jox la benn preuve ci moom." Mu ne ah. Ma ne ko: "Baye Talla du xam nga sama yaay?" Mu ne ah. Ma ne ko: "Comme sama yaay benn bëtam ni mu mel, noonu la Baye Talla mel." Mu ne ma: "Eh, yow xam nga ko?" Ma ne ko: "Xam naa ko." Baye Talla, xam-xam bi nekk ci moom, loolu daf ko donn, nàmp ko, parce que ku xam Baye Talla fi mu jógee, xam kuy bàyyi Baye Talla, Baye Talla lii bu ko dalulee yet dal ci kawam ak njabootam gi. Ñun ñii tamit ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant suñuy ñaani waajur, parce que xamuñu dara, yegguñu fenn, mais Yàlla def nañu jàng nañu alxuraan, xam nañ ne ñuy jaamoo Yàlla, xam nañuy suñu diine. Kon ñu di ko sant subhaanahu wa taala ak suñuy waajur.
Yiñ ciy sof muy kàddug ñi organiser lii di waa mouvement Juste sous section Niague ak waa troupe Leeral. Ñoom ay ndaw lan yoo xam ne dañuy yëngatu ci ñaar, mooy lu jëmale daaw bi kanam, rawatina ndaw li, ci méthode yi ñu koy jaarale nag, mooy lu jëm ci wàllu théâtre wala jëm ci wàllu taalif wala jëm ci wàllu way. Xale yooyu di xale yi Leeral, Yàlla dogal sek weeru koor dinañ amal programme. Weeru koor yi jàlla daanan faral di amal ay iftaar wala ñu amal ay ndimbal yoo xam ne dañuy xool ñi seen waajur génn àdduna, ñu jagleel leen ko. Ren nag mu dogal ñu ne dañuy organiser concours Alxuraan. Bin ko amalee, Borom bi subhaanahu wa taala baaxe ñu sun xel dab ki nga xamante ne mooy Imam Talla Mbaye, ngir ñu daal koy tuddee bis boobu. Waaye biñ si waxtaanee ak ñin ci war a waxtaanal, ñu ne du nekk loo xam ne benn bis bii rek lay yem. Ñu ne bëgg nañ bis naka tey fii si Niague, sag weeru koor bu jotee, grand prix Imam Talla Mbaye day am ak kuy doon pare bi nag. Waaye turu concours bi moom, grand prix Imam Talla Mbaye bi, insha Allahu rabbi muy wëy si kàttanu Borom bi subhanahu wa taala ba keroog fam kay fopp. Kon xale yooyu di turub Leeral nee nan ñi ngi sant waa dëkk bi yépp.
Yàlla dogal ñoom gone yi ñu def ko. Kon yàlla na leen Yàlla defal fanu gudd te defal leen barke ci li ñuy yëngu. Imam Talla, mënuñoo wax ci moom lu bari, waaye li ñuy wax rek mooy comme imam la woon ci dëkk bi, kon kooku jar naa ñaanal, ndax imam day lu jafe, du lu yomb. Xëy na nit ñi nag ci seen gisin dañuy xeeb jàngkatub diine, rawatina imam ba. Waaye ndegam génn na àdduna, li fi des mooy yokk ñaan yi, ndax imaam yan bu rëy la. Li Yonent bi alayhi salaam waxoon: "Al imaamu daaminun, fa in ahsana fa lahu wa lahum, wa in asaa fa alayhi la alayhim." Mu ne imaam mooy garanté, li muy def su baaxee yéen ñépp ngeen baaxle ak moom, waaye bu yàqoo moom moo koy gàddu, yéen seen yéen newu ca. Kon loolu war na tax ñu Ñaanal ko bu baax a baax ak njabootam. Waaye li seetlu bi ci sama côté mooy bu ne dañuy ñaanal tey Imaam Talla Mbaye wala ñu ne day def concours alxuraan, yaakaar naa ne kuy imaam ci dëkk bi waroon ngaa teew. Te ci li ma seetlu, imaam yi yaakaar naa ñëpp ñëwuñu. Xaw ma nag message bee jàllul wala boog ñoom danoo ñëwul. Waaye bu dee ci alxuraan ngay yëngu, ñuy def concours alxuraan yëgal la ko, war ngaa ñëw. Bu dee ab imaam la ñuy sargal, yow ngay imaam, ñu wax la ko, war ngaa ñëw. Bu fekkee waxuñu leen ko woon nag, kon ñi leen ko waxul am naan ak njuumte foofu ñoom tamit. Beneen beet muy mbokk bi Babacar dafa am lum sàkku, muy daara ci kaw mbaar mi, muy loo xam ne lu rëy la. Ñaanal gone yi ndax ñoom ñëpp ay jàmbaar lan. Xëy na nag concours moom mooy tëdde nii, concours il faut am ko jiitu, am ko mujje, maanaam ñëpp mën ñoo àndandoo nekk ca kaw. Même bu amoon tamit dañuy continuer def ba karaa ñuy mën a tàqale diggante yi. Waaye ndongo bu nekk dinañ la wax ban rang nga jël, tàmbalee ko ci première bi ak liñ seetlu tamit ci am njàngam. Kon ki nga xamante ne moom moo jiitu mooy Ibrahima Mbacke.
Takbir! Dégg ma takbir! Macha Allah, Cheikh Ibrahima Mbacke kon moo jël première.
Léegi foofu ci Ibrahim Mbacke moo tax bi ñuy julli ji laaj naa ko maanaam fan la dëkk ak yooyu. Li tax mooy ci tari bi daa am lu feeñ ci biir tari bi, mooy rythme bi muy taree, maanaam bokkul ak, dafay mel ne bokkul ak bi mokkale. Dafa jàng ci njàngum baral ba mokk, mu doog koo calmer ànd kook tajwid bi. Maanaam kooku ak juumteem du yomb, mokkal bi day dëgër, booleeg tajwid bi moo gën a respecté ahkaam yi, baatam tamit moo dàq. Kon li ñuy soxla ci concours la boole. Kon yàlla yàlla aar ko, sàmm ko Ibrahim. Kon moom moo jël première. Ki nga xam ne moom mooy deuxième bi mooy Mouhamed Lamine Diallo, moom moo jël deuxième, jóge daara ju ñuy jox Yaay Raxma.
Takbir! Takbir! Cheikh Mouhamed Juga.
Wala atas ay te taxawal te dewul noonu de Fatima.
Takbir! Ah, affaire daa ma nar naa seere de.
Fatima Diallo.
Bu góor jugee jigéen jug. Ba jigéen ñi takbir! Takbir! Macha Allah, soxna Fatima Diallo, bismillah.
Waaw, moom Fatima ci côté tajwid bi xam naa ci ñi koy jàngal ñu gën koo bàyyi xel ahkaamu tajwid yi, ñu gën ko cee bàyyi xel, ak tamit mokkal aaya yi nga xam ne ay mutasaabihaat la, mooy yi am ay runge, aaya yi nuroo yi, maanaam yooyu ñu gën ko cee bàyyi xel. Te moom it jàmbaar la, ndax ay atam 16 ans la wax. Mouhamed moom mi jël pay 10 ans la am, maanaam foofu fu jara taxaw la, maanaam 10 at mokkal alxuraan ci système bi muy jàngee nii, maanaam du lu yomb, ndax bu doon ci ay école élémentaire yi la 10 ans yi mooy ku nekk ay CP. Kon nga mokkal loo xam ne amul ci kaw suuf lu ko gën. Xadijatu Wadd, Xadijatu Wadd nekk ci daara Zayd ibnu Saabit, mooy ki nga xam ne moo jël cinquième.
Takbir! Dégg ma takbir!
Waa Xadijatu tamit comme noonu la, mooy am na ay aaya yu muy jaxase ak tamit fu muy tëb. Naam, loolu nag liggéey la do nekkaat ci xifz bi booleeg tajwid bi. Ki nga xam ne mooy juróom-benneel bi mooy Kumba Faal. Kumba Faal moom mooy sixième bi, moom it ñu koy encouragé bu baax, ndaxte mokkal alxuraan moom du lu yomb. Waaye li feeñ ci biir tari bi, comme ni mu ko mujj leerale, Moo dina moom mokkalagul, daa wàcc. Ndax wàcc ak mokkal bokkul. Ndax dafay laajaat defaat réviser lépp bu dëgër ba karaam yi mën a mokk. Maanaam kon ku mokkal maanaam dafay feeñ. Waaye ñu koy ñaanal ndax mi ngi ci yoon wi. Allahumma sallim ala abdika wa nabiyika Muhammadin.
Ak ñi nga àndaloon si liggéey bi, liggéey bi ngeen taxawoon, borom bi subhanahu wa taala di Ibrahima Mbay la am di jàngee si daara jële di ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbokk yi, su ma sañoon lépp lu waay mën a jàngin ka jàngin woo xamante ne jàngin wu rafet la, lépp lu ko waay mën a terale moom ak soxna sëla jël deuxième, nga xamante ne bokkul comme ak jigéen ñi tey. Waxul ne jigéen rek laa, sama diina ñoruma, alquran ñoruma. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Liñ si wax mooy Ibrahima Mbàkke mi wax naka la gisee li nga xamante ne mooy bis bi. Sëñ bi dañ la ko ñaan rek.
Tardaaduhu yazdaadu fihi tajammula wa xaysu alfata yartaacu fi zulumaatihi min alqabri yalqaahu sanan mutahallila. Mu ni téere borom bi subhaanahu wa taala mooy téere bi nga xamante ni nit ki su fekkente ni takkook naag moom ci àdduna ba wuy ji boromam subhaanahu wa taala, alquran dina nekk loo xamante ni lu koy wéttali la ci biir bàmmeelam. Kon di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, yàlla na yàlla defal teraanga àdduna, defal ñu teraanga àllaaxira, ba raw gàddu gi nga xamante ni moom la jël mu nekk loo xamante ni lu ko jig la, te it nekk barke ci moom ak mbooloom ñi nga xamante ni ñoom la ko bokkaloon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di leen ñaax aussi suñu rakk yi nga xam ne ñoo ngi ci kër gi, ñu bàyyi leen ñi dem jàngi alquran, parce que alquran dafa nekk li nga xamante ni xale bu ko jàngee, surtout mu mokkal ko, yow mii nga xamante ni yaay waajuram, ëllëg yowmal qiyaama dina bokk ci ñi nga xamante ni moo dañ lay ràmb. Kon damay ñaax rek di gën a ñaax xale yi nga xamante ni mokkal nañ lépp li nga xam ne jàngoon nañ ko. Suñu usaa wax na ko léegi, ñiy gën a di nafar, bañ a wax xale bi jàng na alxuraan rek ñu génnee ko alxuraan dem jàngi français, mais mun na boole ñaar yépp en même temps. Di rafetlu bu baax aussi encore concours bi vraiment. Bu doon sama saxo du ma si sax jël kàddu, dama am kontaan bu baax. Di rafetlu aussi Ibrahim Mbacke mi nga xamante ni moom moo jël premier, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla sàmm, sàmm ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko jàngal. Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Am na bu ñuy bu ñaar.
Waaw, bii la, bii la, waaw, noonu la, noonu la.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه، مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله.